Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy daje ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, kii ñu jël si tey mooy Alaaji Diagne Efficace. Ñu yàgg koo jël si nag moom, mu nekk suñu waay, ñu yàgg a jëflante depuis 2020 ba léegi, macha Allah, borom Touba. Ñu koy siyaare bu baax a baax a baax. Tey nag ñu jël si waat ko fii si këram, war a waxtaan ak moom si combat bi nga xam ne moo dox si diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Mbokk yi, làmb ji ñëw na ba pare nag. Làmb ji moom jàppal ne fi mu ne nii moom amatul benn bis boo xamante bi nii ñu ngi ko si laam-laam, parce que Balla Gaye 2 def na open de presse am, Tapha Tine def na point de presse. Coow li nag moo fi des. Ñii nee nañ Balla am na doole, ñii nee nañ Balla amul doole, ñii nee nañ Tapha Tine am na doole, ñii nee nañ Tapha Tine amul doole. Waaye Tapha Tine moom macha Allah am na doole, Balla Gaye aussi tamit macha Allah am na doole. Mu nekk combat bu neex boo xam ne Albourakh Events ñoo ko tëgg. Mbokk yi, tàkkusaan googu Sokh dina fa bëre ak ki nga xam ne mooy Mama Lamine si spécial bi, Zambala ak Blindé. Di ngeen fa am Bébé Saloum ak xale bi nga xam ne mooy Sako Balde. Di ngeen fa am Malaw Seras ak Nandi Fall. Di ngeen fa am Ñang Baalo ak Mathia Pereira. Di ngeen fa am Boy Mbour ak Boy Malika. Di ngeen fa am Tafatine bu Jàmmagan, Vieux Ngolo, Kirikou Ardo. Bari na ay combat yu neex yu ci am. Loolu tànn sa bu la neex la, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Wax dëgg Yàlla, billet yi c'est abordable. Yaakaar naa ne tooñuñu kenn. 6000 francs lañ ko def ak 15 000 francs bu ma juumul, ak 50 000 wala soit 30 000 ak 60 000. Noonu la demee. Seen affiche aussi tamit yaakaar naa ne ñooy wëy di amal li nga xamante bi nii mooy liggéey bi, waaye ñu ànd ko ak waa vidéo. Yaakaar naa ne waa diaspora bi ñu ngi koy jënd ci 14,99 euros. Fii ci Sénégal aussi tamit bu ma juumul 10 000 francs la fiy jar. Kon nag macha Allah, Albourakh Events ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax. Alaaji Diagne Efficace nag, bala ñoo dugg ci làmb ji, temps yi dafa raar, kenn gisu ko, kenn xamul ci lan la nekk. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi ba ca kanam ñu doog a duglu ci làmb ji. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu baax a baax di la ziar.
Waaw, sëñ Modou Anta, maa ngi lay nuyu baax baax, di siyaar, di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke, saa borom gën a kàttanal ko ba lépp loo xamante ni naan na ko saa borom eggale ko. Di nuyu Xalil baax baax, di nuyu képp ku ñuy seetaan. Incha Allah rabbi, di wax ne lépp lu ñu fi wax rek Yàlla doon njëriñ. Waaw.
Waa sëñ bi, dañ laa gëj a gis nag yow fan yi, xam naa da ngaa dem Touba rek toog fa moom, gëj nga Ndakaaru de.
Waaw, dafa mel ne nag yaa mujjee jël sax. Waaw, daanaka depuis 2 weer ak lu tey gi nii nekkuma Touba, ndax ñun ñu ngi woon ci àll bi fu ñu di gëstu, ndax damay wax ne maanaam sëriñ bi nga xam ne dafa opté di ñaan yooyu moomut foo tourné fekk ci kër yu sedd yi, kër yi kilim yooyu mu toog. Waaw, te ñun moom wax dëgg Yàlla, ku fekkee nit ki moom heure bu ñu amee ci yow yaakaar ba ñëw rek, li ñuy fexe mooy fexe ba satisfaire ko ci leen bëgg. Te loolu nag moom toog nii rek chaque jour du ko maye. Loolu taxoon mooy suñu vidéo yi nga gis ñu nekk ci àll bi di am ñuy def, loolu moo ko waral. Waaw kay, moo tax ñu ngi sant baax baax daal, di wax ne ñëwaat nañ incha Allah rabbi. Waaw.
Dem nga ci àll bi, gën ngaa yokkiwaat xam-xam bi ginnaaw bi nga ko amee, parce que tamit fii Sénégal moom man du ma wax loo xamante bi ne amul seede, parce que man affaire yi ñàkk fayda yooyu nekkuma ci. Parce que tamit ci li ñu xamante mooy Diagne 17 heures la ñu xamante man ak yow 17 heures, parce que dama daa jeg saa yi 17 heures jot wala soit midi, combat Sokh ak Franc midi nga joxe woon verdict bi, Ada Fass Coly Faye 13 heures nga joxe woon verdict bi, ba ci Balla Gaye Gris Bordeaux, bari na ay combat. Mais instant yi nag dégg naa joxeetoo verdict, xaw ma nag lan moo xew ci diggante bi, Xalil.
Waaw, Sëñ Modou Anta, wax nga dëgg, ndax lépp loo gis ne ndax suñ borom tamit bu rusee jaam bi tamit, jaam bi day amoo xam lu moytu tamit aussi tamit kilifa yi di la xamal tamit day moytu jiitu saa borom, ndax day boromam dogal te day joxe nu ko neex. Waaw kay, moo tax daal Maanaam ñu ciy faral di ci liñ nekk, maanaam ñu ciy faral di nekk daal, te luñ war a liggéey wala ku ñu war a liggéeyal ñu liggéeyal la ko ci lu dul yenn kii yu kii noonu, incha Allah, loolu moo ko waral.
Lan moo tax 17 heures ji léegi waxatoo ko?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek. Xam nga nit ki moom bu fekkee daanaka day far def dara, mu def ab saison ba mu jeex, yoo xamante ni loolu, xam nga des fois da ngay gis sëriñ ci nekk fii, kenn du la wax lu leer, kii di jëm ne rek, kii maanaam kii di jëm ne rek, kenn mun la cee wax lu leer. Waaw, léegi nag loolu bu ko defee ma daan génne diw sàngam wax direct dañ koy daan. Léegi nag loolu bi ma ko defee saison 2023, 2022, 2023, xam nga xeet googu ba mu jeex. Léegi nag ñu comme saa borom suturaal na ma ba loolu lépp jeex te na ma ko waxee yëpp dem, te loolu nag muy xam-xam bu wér, du loo xamante ni nag moom comme ça du ay temps, du ay taxale.
Waaw, man léegi lu tax Dafa toog kay moo ma jaaxal.
Waaw. Waaw, moo tax may la comme suñ borom bu la
Ay midi laa doon gis, ay 10 heures, ay 17 heures, Gris Bordeaux Balla Gaye fii nga wax waa Fass buñ tuusee ba pare mën nañoo rancer les bagages yeeg yooyu yëpp, parce que lii may wax mi ngi ci réseau bi quoi, parce que man tamit wax dëgg Yàlla nag jaraloo may fen, parce que sama bii man kese koy géganoo, mais cette fois ci gisatuma loolu. Xaw ma nag lan moo la tënk wala sëñ bi loolu da nga koo mënatul wala.
Xam nga suñ borom moom xulaayan moom xëy moom xulaayan moom saa war a xëy bi ilallah, maanaam lii xew suba suñ borom moo xam, waaye am na jaam yi mu ko xamal. Moo tax wala moo waxoon wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illaa bimaa saa. Mu ne kenn péegu dara ci xam-xamu Yàlla lu dul koo xam illaa bimaa saa na ko sopp. Loolu nag maanaam lépp ngi fi, waaye li ma la wax naan la suñ borom maanaam loolu du ab cër mu may la foo tourné ne lii mooy xew, lii mooy xew, ba lu ci suturaale tamit naa war xam sa bopp. Waaw, loolu nga koy conservé teewut maanaam lañ daan xam. Maa ngi lay waata ci Yàlla tey lu ñu ci xamoon démb rek suñu borom tey la ñu gën sukuraal mu yokk mu nekk fi, ndax da nga koy dégg maa waxi dama fàttu xay bi way lay xëy bi sant war a moom moo xam maanaam xaybu gi bi am lii war a xew suuf moo xam, waaye teewut da koy xamal ay nit. Léegi nag loolu moo waral maanaam ñu jekki-jekki ak yenn kilifa daan tamit, ndax dafa am benn kilifa gu benn magum ñaankat bu mag bu ne bu ko mas a wax sama benn xarit, kooku jot li ma ko, moo tax ma gën jëm mu ne kii de sikki sàkkuma ni muy def nii maanaam lu ko Yàlla may la, waaye tamit bu moon a bàyyi di jiitu Yàlla dina baax. Waaw, ok, loolu nag moo tax nag comme que nit ñaa ngi koy wax di ko wax, maanaam moo waral arrêté gi. Waaw, ok.
Ok, am na solo aussi tamit ñu ñëw ci listixaar bala ñoo songu làmb ji. Listixaar aussi tamit yaakaar naa ne bokk nga ci ñi nga xamante bi ni macha Allah mën ngeen ko lool.
Waaw, moo daan xam nga suñ borom day wax ci Alxuraan ne wa aataynahum min kulli shay'in sababan fattabi'u sababan, mooy dem leen bind ak i sabab, waaye yëmma ci, waaye da ngeen wax ngeen topp sabab yooyu. Te topp sabab yooyu noonu boo ci duggee, ndax ku nekk xam ne am na lu mu néew néew wala ñi seen aliou xaw soo tuuti jàng nañ ci histoire Moussa bi nga xamante ni am na ñu ñëw ne ko kat dafa am ko xam ne ku bokk ci ñun la tañ faat ko, ñu bëgg nga wax ñu lan moo ko faat. Ba leen Moussa ne leen dem leen indi nag woo, ñun daan ah kii ñun ñu ngi am suñu problème di ko wax, mooy dem leen indi aw nag ak yooyu noonu. Foofu li fa Moussa njëkk mooy xaal auzu billaahi an akuuna minal jaahiliina, Yàlla ma Yàlla musul ci ak réer ak ay jaahil. Nga xam ne kon boobaa moom li mu bëgg a def nii xam na ko du ak jaahil. Biñ ñooñu bi insisté naan comme que ab yónnante la, nañ dem laaj ko wan nag la. Yónnante boobu dañ woon bu ñu indi woon sax naguñ mën di indi baax na, waaye comme que laaj nañ ko, bi ñu ñëwee mooy leen laa faaridun wala bikrun hawaanun bayna zaalika faf'alu maa tu'maruun, mooy nag boo xam ne du maam bu diggu doomu, du doon wu rëy bu ak la ci et cetera bu weex nangam. Léegi bi ñu demee ba indi nag waak yëpp ba Moussa tojote ko yëpp ba jël genn nag bi mu ko dóoree ci néew bi, néew bi dafa jug ne ko ne diw doomi diw moo ma faat. Kon nga xamante ni loolu maanaam mbir mu yéeme la suñ borom maanaam waxaat tamit ma wa huwa llazi ja'ala lakum nujuuman litahtadu bihaa fi zulumaati barri wal bahri qad fassalnaa l-aayaati liqawmin ya'lamuun. Maanaam maa defar biddiw maanaam pour ngeen ciy gindikoo, moo xam ci nekk ci géej gi wala jéeri ji, wala ngeen ci gindikoo ci jafe-jafe yi guddi gi ak lënd, waaw, ak lëndëm lëndëm yi guddi gi ak jafe-jafe yi bëccëg gi ak mbooleem loo xam ne moo aju ci wàllum tawat. Waaw, wax na ba bi najmi hum yahtadun, comme nga xam ne kon loolu nit ki doomu aadama yi fu mu nekk tamit wala fu mu toogee war naa di xool lan moo nekk ci avenir am ak lu mel noonu, loolu mënut a ñàkk. Waaw, te loolu li saxaar moo koy def. Te wax dëgg Yàlla ku nekk xam na ne tamit loolu mënut a ñàkk ci doomu aadama, mooy ndax boo ko waxee dangay wax ci wàllum xel mun na joom, mooy tey ji li nga xam ne heure bi nga war a génn, tey ji Modou Anta dafa war a génn am lu mu wuti ambassade, ndax ban heure la war a génn, ndax heure bu leer wala heure bu ñu xool moom leer, loolu ci xel mun na joom lay dox. Léegi boo xoolee mooy war na maam li ngay wuti mën nga ci am, boo génnee say sarax def li ngay def mën nga ci à 90% Yàlla mën na la kaa yombalal. Waaye naa gis koo xam day jékki-jékki rek jug dem, bu ko defee mooy waral maam ba nga dégg sax ku naan man de ba ma dem laa xam ne du ma am. Nga xam ne kon kooku dafa ñàkk a bàyyi xel ci mi nekk. Boo ko defee nga wax ci lu mel ne ñoom, ndax sëriñ su bëri na dañuy dugg ci wàllu lu mel ne xilmu nujum, te xam ne bu ñu la waxee samsu suuratu xataaridu Mariix, wax la ci yu mel noonu yu bëree bëri, xeeti biddiw yu as-suxal yooyu buñ la ko waxee da ngay xamante ni juróom-ñaar la yoo xamante ni benn bu ne day ñëw ci bis bi juróom-ñaar yoon. Léegi nag ni muy ñëwee mooy dafa am boo xamante ni ñoom benn bu ne dafa am koo xamante ni bis bi dafa am moo war a départ. Comme benn bu ne dafa am, ndax ku ne xamante ni bis ci dimanche la tàmbee, ndax boo demee ci tarjumaanu, boo demee ci tarjumaanu assur, yaa ngi dégg fi si Seexul Xadim di leer kon ñëpp xam nañu bis yi ci loolu tàmbee. Léegi bu ko defee nag des fois nga laaj kenn mun la biddi yu juróom-ñaar lañ, te fekk na sax maanaam biddi yu 14 lañ, te fekk na juróom-ñaar lañ, mais benn bu ne ku dem ci 7 heures dafa am heure bii bu dellusee, dafa am heure bu mu war a ñëwaat ci bëccëg gi. Yow tamit comme tëji woon naa ñaanal Modou Anta, sa biddi moom 7 heures 7 heures woon génn, wala biddi asam la, biddi na as soxal la, maam mu raw ma, ban heure la ko war Dakar. Loolu tamit looy xam lay doon. Moo tax maam bu ñuy Yàlla suturaan bu ñuy ñaan ci yooyu wàllum këyit ak yu mel noonu duñu yomb lool. Ndax waaw, ndax gis nga maanaam ci bu fekkee yaa ngi lii sama isat yi des fois mooy yaa ngi gis ci wàllum bag yi jàll. Képp ku ne ku ma ñaana bu amee bag dama ko isati vocal bi. Ba ko Yàlla ñuy suturaal kenn ku am deuxième tour ci am, te ba mu amee demee deuxième tour dafa am.
Macha Allah.
Te loolu nag xam-xam dëgg moo koy génnee.
Macha Allah.
Moo tax maam xam-xam du ay caaxaan, moo tax boo gisee sa ñu doon nekk ci àll bi ak di gëstu ak yooyu noonu, loolu moo ko waral.
Ok.
Nga dem ci lu mel ne wàllum jaaro. Comme lu mel ne comme ça tey jii wàllum jaaro bi exemple. Ku ne xamante ni histoire Souleymane, boo ci jàngee tudd gis nañu maam koo xamante ni amutoon. Ba mujj gi soxna si ne ko te ngaa dem di mujj di yëngatu ji. Boo defee boo amee dara du ko indi ci kër gi, mu daan mujj di dem ci géej gi, bu jàppalee mooy li ba ngoon, bu amee def bu ñu ko joxee ñaari jën mu jaay benn bi, jëfandikoo benn bi mu daan jëfandikoo. Ci la soxna si xar benn jour gis ci jaar bi, boo gisee jaar bi nag Xaadimu Souleymane nekk ci. Waaye Xaadimu Souleymane moom daa am lu ma ci bëgg leer tuuti, mooy bëriwaa na nga gis koo xamante ni da koy def wala mu defal ko nit du gis dara.
Ok.
Fekk loolu noonu signature Souleymane la, mais jëmmi xaatim bi dëgg-dëgg ñu bëri yoruñu ko. Moo waral ñaari da ngay gis nag koo xamante ni day dem ci benn bijoutier mu bindoo ab xaatim ci as jaar su toll nii. Loolu nañ kuñ ko defa waaw, kuñ ko defa war ngaa am xel tuuti xam ne lii nii du lu ñuy jeeg-jeeg def la ko ci benn table bu ndaw nii, te dafa am nuñ koy dugalee, dugalin woowu noonu am na nooy dugale xaatim boo ko dugalee bu baaxu mu tëj la.
Jaaru Souleymane newu ci.
Xaatim boo ci juumee da lay tëj. Te bu la tëjee nitu kurus dëgg moo ko tëj, comme xëy suba sangoo benn ubbee ko kaaraange ubbi la de maam.
Ok.
Waaw, moo tax képp ku koy def loo war a xam la. Moo tax maam xeetu jaaro yi nii bañ lu ko liggéeyee la foo ñu xool sa li ma la wax ci wàllum weer yi sànq, xool ban heure nga dañ la ko war la sa biddiw di jug, ban heure lañ la ko war liggéeyal ak noonu. Ndax damay wax ne man soxluma ki nga xamante ni day fa di man ki nga xamante ni daa ñaan ba sonn gisul résultat ci lu man doon, ñun ci kooku lañ sawar.
Kook ngeen sawar.
Waaw, moo loolu moo waral loolu.
Ok, macha Allah, am na solo. Aussi tamit côté kaaraange aussi tamit tey da ci am ay xaatim yoo xamante bi ni da nga koo yor, looy sangoo la wala sunguf la wala lan la doon?
Waaw, des fois nga dégg ko la arxuwaan dafa xaw a yéex, arxuwaan moo gën a gaaw ci luy gaaw. Loolu ñuy def xam wàllum xam-xam mu ñuul ñoo bëgg a camoufler nit ñi ci loolu. Xam nga nag arxuwaan daa am nu ñu koy utiliser, mooy benn man mi koy joxe damaa war di set fu ma toll. Warumaa di jaxasoo naka su dul noonu, warumaa def naka su dul noonu. Kooku bu bindee lu mu mën doon ba ko joxee saa borom da koy barkeel. Ki koy jëfandikoo tamit noonu la war a mel, nekkul koo xam ne foog fekk daa war a taq wala ay mbiram mooy loolu. Léegi nag looloo tax des fois nga gis nit mu jëfandikoo dara du ko gis, waaye ñun buñ lay jox ay loo war a càngat, ma dañ lay jox ay dañ lay wax, dañ lay tegal ay action yoo xam dañ naa ne lii ak lii fii nga koy jëfandikoo bara, waaw, noonu nga koy jëfandikoo.
Xombol bala du tey bu yàq bi nabaatu
Maam yor naa fi bomb càngat goo xam ne bombe atomique lañ koy wax boobu, Yàlla xamante ni lu mu fekk ci doomu aadama bi da koy raafale. Bay boo waa àdduna bépp liggéey la, maa ngi koy wàcc Yàlla.
déet waay.
Bay boo waa àdduna bépp liggéey la, mais lu ñu fa fekk mooy loolu. Bu ko defee nag ñun bu ñu la joxee li ñu lay càngat yi ba pare, biteel baa nga ne weddi gis bokku ci. Maanaam bu ñu la joxee li ñu lay jox ba pare, bu ko defee nag ñu jóg a jox traitement, xool yenn façon ubbeeku, yenn façon sarax, yenn façon mbir lañ la war a jox. Bu ko defee say mbir du yomb ci yow.
Ah, cangat googu de kon xanaa
Non, li may wax nii ku amul sikk sàkk, amul sikk sàkk, wala kum neex ma jox la ko ba nga gis nga doog a fay, ma amu problème boobu.
def gis.
Waaw, loolu yooyu ñun ñu mu ànd ñun dañoo gëstu ci leer, maam nekk ci lu leer tamit, nekkuñu ci lenn loo xamante ni dañuy ñun.
Macha Allah,
Man li ma sant Yàlla mooy ñu bëree bëri danaa ma diw mi nga defal sa client sanga moom boole yow, mooy ki nga doon defal nangam bi moom boole yow, nga xam sant Yàlla xam ne kon kooku boo ko naxoon du fi ñëwaat.
macha Allah.
Moo tax may wax ne maanaam seen gëstu méttiwut, maanaam nañuy dem di gëstu ji. Bu ko defee mooñ dimbali. Bu dee fi may tëjee mooy wàllum garabu kàttan gii moom dañuy wax ne ku yor benn soxna doo ko yor moom.
Kàttan
Kii moom dañ kaa interdit ko yor benn soxna. Bi li feegi yoroo ñaar doo ko jëfandikoo. Lu leer laa lay wax.
bi ba li ngay wax,
Lii nii te amul benn effet secondaire, te loo ci xamut maam, waaw non mbir la kii doo ko jël maam di sàng saw askan ak yooyu, xam nga loolu la rek.
mais lii daa
Maanaam te di amul benn affaire sangoon, amul lenn loo xamante ni maanaam da nga koy ndax wàllum pidicola ak waaw ay jinjeer ak yu ci aju lañ ko liggéeyee ak yenn ba kii boo xam ne moom lañ koy mooñaalee benn sa waaw.
Da lay feebar wala mu lay
Am nañ fi tamit reen yu yéeme, waaye bu dee wàllum kii bi daal naa ko tëj foofu.
wàllum kàttan bëggoo cee sori daal.
Waaw. Non, kooku dañ kaa interdit ku yor benn soxna. Waaw.
Faaw nga nekk jàmbaar daal yor ñaar.
Kooku da ngay yor ñeent yoo xamante ni amul ay aylo.
Mais léegi bu fekkee ne kenn dafa ñëw rek nekk benn célibataire ne la damaa yor ñaari soxna.
Kooku am na reen yu gën a woyof yu ngay wutal fii, am na reen yu nekk fii ne li ma nekk ci émission bi am na reen
Ah xale xale teg maa jox ci reen yooyu ma xool.
mii ne reen yee ne moo ànd ak damay bañ ci dagg émission bi di jug. De
Déedéet, garaawul kay, jox ma ko xale, jox ma ko.
Tama laa ngaa bay soo.
Yow ka déet, sëñ bi wax kay day tungom seede loolu kay.
Mi ngi fii moo la ay moo li muy àndal mi ngi fii nag.
Moom kay na ñëw rek, na reen yi ñëw rek.
Mi ci mbuus bu soon boobu noonu.
Na xale daa mel ni daa ragal affaire yi de.
Xale lu muy ragal ci affaire bi waaw.
Moo ma jaaxal kay.
Mooy ànd ak kii jox ma mbuus gu ñuul yéeg, waaw, jox ma mbuus gu weex.
Na ñëw tegtal bi garaaw. Ah laa ila.
Gis nga mii nii man bu may dugg si maanaam lépp dañ koy liggéey ba bam kii ñu indi ko nii, bu ko defee duñ fi nekk di yaa.
Waaw, lépp day mat.
Gis nga lii lu ko dàq toj liggéey ci àdduna amut.
Lii lan la ne wëlbati?
Maanaam lii nii ku ko dàq toj liggéey ci àdduna amut. Lii gis nga bu dee reen yi nag maanaam moom la ñuy booleeg xeetu secret yi nii moom ngay jëfandikoo. Ñu wax la traitement bi ni nga koy liggéeyee. Même bii nii boo ko dee jël moom bay ba nguur ñeenti soxna ak takkoo mooy gën. Bu dee waaw, bu dee bii moom maanaam lu leer laa wax mu daan man ni ma ci ay caaxaan de.
Moo tax gars yi song si la fii.
Non, lu leer laa wax, man bi ma dalee kii ba léegi mosuma dox ci ay caaxaan.
Macha allah,
Ndax yow mu daan wax dëgg yàlla bu fekkoon maa bi ma xamee ba léegi bu fekkoon damay nekk ci ay kii affaire kii yooyu noonu, ndax yow doxoo ci yooyu di nga xam ne nooy doxalee ak man.
macha allah.
Waaw, moo tax daal wàllum yooyu daal loolu lañ ci may leeral. Waaye nag képp ku ñuy soxla comme boo ñu bañee woo appel yi, comme da ngay gis nit koo xam da lay woo jot la jàpp ne comme da nga koy ñëw fekk na maanaam bu ñu mën di bàyyi message ci WhatsApp bi mooy gën ci ñun.
Ci ban numéro wala buy daw ci écran bi?
Moo ci waaw bi daw ci écran bi mooy 76 bi 349 24 99. Ku ñu bañ a woo te envoyé message ci WhatsApp bi rek ci kàttanu yàlla bu ñu ci amee ñu ci war a kii dañ la di incha allah.
Di nga leen Ok, am na solo sëñ bi, yaakaar naa ne foofu la ñu tëje wàllu xam-xam bi nag, duggaat ci beneen xam boo xam ne bokkul, muy point de presse Amdy Moustapha, open presse Balla Gaye numéro 2. Gis nañ la nga ànd nag Balla Gaye ci ay làmb, dañu xamul ndax dimanche incha allah bokk nga ci ñi koy andi wala nan nga gisee combat boobu ak nan nga gisee ñaari état mbëri.
Man bu Tapha Tine moom seetaanu ma ko.
Parce que jël si woon na la fii nga yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Tapha Tine.
Juguma ci, tey laa ci gën a confirmé, te bu dimanche ne nga xam ne tey laa ci gën a confirmé. Waxuma la du ma nekk fi naan nit ñi damay ñëw ak ñëwuma, nit ñi ñuy xam fuñ may koj ak fuñ ma xaar, déedéet, newuma ci loolu. Mais li wér te wóor mooy man damaa gis moo daan damaa nekk ci àll bi boobu ba léegi may dégg maanaam maa boobu damaa nekk ci kii bi boobu ba léegi ma xool nit ñi ni ñu neex ñu koy commentaire ci làmb ji. Te loolu li ma ñàkkoo nekk ci bëggoon naa fu ma waxee mais ñàkk fu ma waxee moo taxoon waxuma boobu ba léegi.
Ok.
Diiraa ñaari mois yi gis naa nit ñi ruube Balla Gaye ruube gum leen neexee ne Tapha Tine man Tapha Tine def nii. Mais may laaj benn question, Tapha Tine bi mu demee di entraîné Balla Gaye dafa toogoon di xoole wa ilaa maanaam bi muy wut ay ñaan moo ki mbokkam Balla Gaye ki mbokkam dañoo toogoon di xoole. Te naa la xam ne ñu bëri dañ naan Balla Gaye moom mooy mu am bis, mais Balla Gaye bu amee xaaj bis Tapha Tine bis ànc la am.
Déet waay.
Maa la koy waatal ci yàlla Tapha Tine bis la am. Te làmb jii nii ba keroog kare mu tekk ngeen moom du bëri waat làmb ju gën a jafe noonu.
Tapha Tine ak Balla Gaye,
Làmb ju ko gën a jafe dootu ko bëri ci histoire am.
moom Tapha Tine
Waaw, làmb ji déggu leen wax làmb ji
lamb ju compliqué lay bëre dimanche.
ju gën a ko làmb joo xam ne bàyyiwul dara, làmb joo xam ne bàyyiwul dara la Tapha Tine di bëri. Te fi mu doon nit ñi yombalal nañ ko lool te du làmb ju yomb ci moom.
Ah
Gis nga dama lay wax ne xulaa yéen moom xëy ba xulaa yéen moom saa wala xëy ba illallah, maanaam suñu borom moo xam lay xew suba.
wallaay.
Waaye li ma mën a xamal mooy gis nga bu dimanche dañuy xam ne maanaam jën jeexul géej moo lee fi eggut, géej moo lee ñoo fi eggut.
Jën jeexul jéeg. Mais nag attention, parce que ki ngeen di jëflanteel nag, bu ñu waxantee dëgg, ci état bii mu toll ci 2015, 10 mai 2015 la gëj a daanu, def ay performance yu lourd par rapport ak Balla Gaye numéro 2 franchement. Parce
Xam nga performance yi dama la ci bañ ñëw, bu ma la ci ñëwoon day mel damay saltel carrière jàmbur, bëgguma ci dugg ndax àdduna maanaam nay rafet rek, nay rafet rek ndax
ah carrière bi kay doo ko Tapha kay nag def na fi carrière.
mook Balla Gaye fi tolloo ñuñ daan, ñoo fi tolloo ñuñ daan, comme ñaari nit la daan Balla Gaye ñaari nit la fi daan.
Ci 2015 ak léegi.
Xoolal Yékini à part Yékini Junior ba daal wax de.
Non, waaw, à part Yékini Junior ak léegi.
Waaw, décision heure bi moom man bu ma neexoon heure bu ñëwee làmb kenn du ma daan.
Ah, décision arbitre nag yombul de.
Bañ a kaa yomb.
Jàpp mbër mu dam. Dóor mbër mu ne mënatul bëri.
Non, loolu méttiwul moo daan te waaye li ma la xamal daal, loolu sax du débat bi ay kii ndax yooyu.
Débat bi mooy bëre bi.
Waaw, loolu sax du débat, mais gis nga damaa xamal ne nit ñi yombalal nañ Tapha Tine bis bu yombut.
Gars yi de nee nañ Tapha man moo ëpp doole.
Loolu comme neex nga wax sa xalaat, mais li ma wax nag dafa leer, mooy nit ñi dañuy jëf maam di waxee nu mu leen neexee wala dara xew ñu ne kii moo waxoon nangam. Ku fi waxaat sa micro bi la ñëwaat wax li ma waxoon. Li ma wax ba léegi maam lu wér la. Nit ñi dañ kaa yombalal làmb ju yombut, te bu dimanche dina xam ne làmb ju yombut ci moom, te ci carrière am ba keroog muy tekki ngeen moom du bëriwaat combat bu jafee nii ci moom. Ci côté yëpp nag, moom la waxee nag bàyyiwuma benn côté. Maanaam Bàyyiwuma dara.
Bàyyiwoo dara. Si bi émission bi dina duggaat dimanche 22h de.
Dégg la, bu dimanche bu làmb ju jeexee ba tey maanaam dégg la wax lépp lu ma la wax rek. Maanaam bu dimanche incha allah bu jeexee, bu ñeexee nga ñëw jël si waat ma. Waxuma la kii day daan, waxuma la kii day daan. Mais dama ne ñu ngi koy yombal làmb ju yombul ci moom.
Lamb ju yombul.
Làmb ju jafe lay bëri.
Tapha Tine ak Balla Gaye mën nañu bëree combat 5 minutes wala combat bu metti bu amateur yi séntu wutoon.
Boo naan daa am lu ma la bëgg a wax bala ngaa ñëw foofu. Xam nga Sa Thiès Reug Reug fekk nga ma isaat ma may la lii sama problème, nga jël si ma ci biir isaat bi avant mooy def naa booba mbul moo doon bëree duusaan spécial bi. Nga fekk ma fi jël fi may la ba Reug Reug moom amulu fi ma muntu fee indi ndam. Mais problème bi sama problème arbitre la am, problème arbitre la am.
Problème arbitre.
Waaw, léegi nag li may wax mooy arbitre bi ngir yàlla nañ ñu xool arbitre boo xam ne bis du ko dépassé laa soxla ci làmb ji bu gannaaw suba.
Lamb Tapha Tine.
Waaw, dama jee soxla arbitre boo xam ne bis du ko dépassé, ndax dañ fi gis arbitre yoo xam ne bis deen di dépassé. Nga de lu nañ defoon ci Sa Thiès Reug Reug daan ba toog 3 jours ñooy jox victoire yooyu, bu fi amee ñu gedd ko, soxlawuñ ay daan ba ci 3 jours ak ay wala yooyu noonu. Dama bëgg lépp lu ñuy joxe ñu joxe mu leer.
Lambi recours ngay xalaat fii.
Te de waxuma làmb ji am recours, làmb joo xam ne mu jeex ñaan arbitre bi bis bi dépassé ko mu joxe lu ko neex.
Waaw, mu yàq la.
Li ma bëgg mooy bu ñu mën a wut biir instant biir géew bi, bu ci ñaari arbitre moo nekk, kii féete Tapha Tine càmmoñ, kenn ki féete ko ndeyjoor.
Arbitre ña fa nekk na ñu vigilant la, dañuy xool, ay professionnel lañ.
Waaw, dama bëgg des fois dangay gis koo xamante ni làmb yu mag yoo xamante ni day jeex ci ay détails arbitre. Loolu lañ bëgg fexe mu jug ci làmb ji. Te dama bëgg muy yéen ñi fay caméra seeg muy télé yi, yéen ñëpp ngeen raxas seen te caméra yi mu fees ngeen diir Tapha Tine. Bu rëppee ñu gis, bu maanaam buñ ko fàqateeg lépp luñ ci mën a def ñu jàkkaaroo moom gis ko gis bu leer boo xamante ni nit ñi ñooy demal bu amul vaar. Li may wax ni caaxaanuma de.
Maa lay dégg baax.
Waaw kay, dama bëgg mu doon bis boo xamante ni daal bis bu ñuy programme lay doon. Te li ma la wax mooy Amdy Moustapha am na combat, Tapha Tine am na combat, mu ñoom ñëpp ñoom dafa am combat daal. Dafa am combat buñ ko boo xamante ni yombul ci moom ñu yombal ko.
Maanaam ci doole la ko amee wala ci xeex la ko amee wala ci mystique la ko amee wala nan la amee combat?
Man fii laa man bu Balla Gaye daan Tapha Tine du ma ciblé.
Ndax lan?
Loolu mooy yoon.
Balla Gaye de bu daanee Tapha Tine
Du ma si man bu leneen xewee ci Balla Gaye man boobu laay am déception ak lu ma maanaam bu Balla Gaye dara xewoon ci moom daa am lu ma bett. Mais bu Balla Gaye doon dafa naa sant yàlla, julli sant yàlla, waaye du ma nekk lu muy ciblé nag moom. Ndax loolu moo mooy li xamante moo war a am.
Ay waay ndax ci sëñ bi.
Non, li ma lay wax ne loolu moo war a am. Mais leneen lu fa am nag moom ma xam ne waaye dama lay xamante ni daal nit ñi dañuy fàtte. Xam nga Sénégal fii nii loola tax fi mu doon jàmbaar yëpp taayal mooy loo fi man di def boo daanoon tey jii ñu xëy teg la ne leen ne mosoo fee def dara wala mosoo fee xam dara. Waaw kay, loolu daal maa ngi jox nit ñi rendez-vous.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ne ñu ngi ci cëppaandawu émission bi pour yëkkati jataay bi. Waaye sëñ bi, bala ñoo yëkkati jataay bi, buñ génnaatee ci làmb tuuti, sarax lan lay def ci mbër wala lan lay def ci doomu aadama, ñu doxe foofu tàggoo.
Waaw, sarax dañ ne dem na ba egg sax ci day fànq ak dee ni ñu ko waxee, ndax sarax moom dafa nekk yoo xamante ni dafa yéeme. Ma yor naa sarax yoo xamante ni lu ma ko wax nit, xanaa nit ku ma seetal bu war kaa liggéey wax ko sarax yoo xam ne bu paree muy continuer vie am. Sarax yu yéeme yoo xamante ni képp koo ndax sarax day tax sa nit ki ay mbiram du dëgër. Day tax nit ki ay mbiram du jafe. Day tax tamit lu mu dugg saa borom jàppandal ko. Moo tax bu ñu nee ba naan sarax day yokk aw fan, kon nga xam ne maam loolu mbir la moo xamante ni lu mat a ëpp def la. Moo xam daal nañ ci bàyyi bu dee ci mbër daanaka mën nañ kaa jekk wala ñu def ko daa nga dem ay sarax dem ba dëpp làmb ji. Wala ay sarax dem ba buñ ko waroon daan mu jeexe avertissement wala mu jeexe leneen ak leneen. Moo tax sarax daal mbir la moo xamante ni daal moo xamante ni ndax nit ki moom fekkee doo saraxe du seetu yaramam du càng def nangu kooku moom sonal ay nit ñeeki noon ak damaa am yi noon ak samay bëtama jàpp kenn jëpp la yaa jàpp sa bopp. Loolu moom nañ ko xamee noonu. Waaw, li ma wax sànq ni nag ci làmb ji mooy suñ borom ci boppam. Am na foo xam ne buy wax danaa yaa ayyuhan naas yéen nit ñi. Am na foo xam ne danaa yaa ayyuhal laziina aamanu yéen ñi ma gëm. Képp ku gëmul may li may wax waxu maag yow. Képp koo xamante ni tamit wax ji keneen Tapha Tine nga faral waxu maag yow. Lay am ci commentaire loolu yow la yow la yow la yow la kii, mais li ma gëm laay wax li ma loolu moo fi am. Waaw kay, wasalaamaaleykum.
Macha Allah, mbokk mi noonu.
El Hadji Diagne efficace lañ jël si woon tey, amal ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu, waxtaan bu am solo, macha Allah, muy émission bu neex. Émission bi nag, comme ni leen ko waxee rek, xaaraat leen ko incha Allahu rabbi. Bu làmb ji jeexee, lu mën di xew dinañ dellu siwaat, parce que ñoo fi ñëw tàllal ko micro. Kon Balla Gaye 2 ak Tapha Tine buñ bëree ba pare, jàpp leen ne première réaction di ngeen ko am fii ci Gaston Productions. Bu ko defee, lu waay waxoon mu delluwaat ca. Mbokk yi, dañ leen di jox di daje bu beneen yoon rek ci Gaston Productions. Xaleel, jërëjëf.
Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy day ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmaarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jëndee code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de.